ربي بما يشرح الأذغان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجا.
Amee itam Sans Limites TV, comme ni ñu leen ko waxee woon ca njëlbéen ba rek, tey Serigne Fallou la ñu seet si, maanaam di ko sargal wala itam rek waa Sans Limites di ko félicité ndax ndam bu rëy bi nga xam ne rek indil nañu ko fële ci Sénégal. Mu doon nag fierté nekk ndaw, waaye gis nañ la nga xam ne rek daj na ko ca jongante ya ba rendre ñu fier. Serigne Fallou, nuyu nañ la bu baax, di la ziar.
Maa ngi leen di fay bu baax. Di leen ziar yéen tamit. Di rafetlu seen teewaay bu baax. Di nuyu Sénégal. Di nuyu sama waa dëkk, sama waa famille. Di nuyu sama papa, di nuyu sama famille ñëpp. Bàyyiwuma kenn daal, maa ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay félicité bu baax a baax ci li nga xam ne ndam bi ngeen xam ne indil ngeen ñu ko, yéen waa U17.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ñu leen jaajëfal. Di sant Yàlla rek, nga xam ni lépp Yàlla la.
Dëgg la.
Ak mën naa ni coono bu ñu daj tey moom lañu Yàlla fay.
Dëgg la.
Te ñu ngi ko ciy sant bu baax. Di ñaan Yàlla mu defal ñu ko ay ndami ndam.
Dëgg la. Sëñ Fallou, on va parler de vous parce que gis nañ football, parfois nit da ciy dugg ndax passion am la. Parfois aussi da ngay nekk ak benn famille boo xamante ne dañ ci gis koo xam ne dafay football mu dem intégré. Sëñ Fallou, lan moo ko dugal exactement ci football?
Waaw, man football moom mën naa ni passion moom si dugal, ndax suñu famille kenn du football. Daanaka ñëpp ñii ay jànkat alxuraan, ñii ay bureaucrate lañ, yooyu noonu. Ñoom ñëpp ñu si bari dugguñ ci football bi, mais dañ koy suivre. Man nag football passion la, mais ndax mën naa ne moo yàq sax sama jàng. Football moo yàq sama jàng. Passion daal moom dugal ci football.
Ba nga amee ñaata at nga commencé dem di football?
Xaw ma sax. Waaw, di compétir, bi may commencé compétir moom, mën naa ni 2015 la. Bi ma nekkee Galaxy laa commencé compétir, ma nekkee xale ba nag.
Est-ce que début yu yomboon na, jàng bi, football bi?
Waaw, yombul woon moom, parce que parents yi dañ lay imposer jàng bi. Yow tamit nga bëgg a dem imposer leen football bi. Léegi nag waaye ya sant Yàlla ba ñoom bi ñu fekk si football bi. Ndax da nga war a, man dama daan war a dem jàngi. Daw jàng dem football. Après bu ma ñëwee fii nii, ñu may door may bëgg a dee.
Parce que dañu bëggoon nga jàng.
Waaw, dañu bëggoon ma jàng.
Serigne Fallou, sa première génn bi nga xam ne daf nga ko sorti daal di dem football ji, est-ce que say parents nangu woon nañ nga nekkoon xale dem di football ji ci beneen réew sans pour autant ñoom ñu ànd ci ak yow?
Waaw, d'accord nañ si, d'accord nañ si. Xam nga ñun moom ay Baay Faal lañ. Ndigal moo ñu tënk. Ndax tey jii même bu ñu bëggoon dem mu tere ñu dem tamit duñ dem. Waaye sant Yàlla ba mu àndee ñun si loolu. Te gis nañ ci ndam. Ndax lu àndut ak ndigal moom yàgg-yàgg day wàccaat rek.
Dëgg la. Sélection bi, est-ce que ça a été facile ci U17 bi?
Waaw, mën naa ni yombul, ndax àdduna moom dara yombul. Ndax man demoon naa ba génne woon sama xel ci équipe nationale. Parce que doon nañ def ay kii nii test avant ñuy def liste présélection yi. Yàlla def mu tombé woon weeru koor gi moo waroon nag. Après par la suite tuuti la football commencé miir ci terrain bi yooyu noonu ma génn. Léegi liste yi génn, trois, quatre, cinq liste génn. Bokkuma si benn. Ma commencé woon génnee sama xel ci équipe nationale.
Découragé.
Yàlla def ñuy football Coupe du Sénégal. Stade Ngalandou Diouf contre Teungueth FC. Fekk coach bi mi ngi woon ci kaw. Après mu invité ma match benn jour, benn vendredi. Ma dem jouer match. Après ma def li waroon. Yàlla teg si loxo. Après si noonu laa ñëwee équipe nationale.
Comme sélection bi ñu la def équipe nationale, xawoon na la bett parce que amatu woon yaakaar.
Waaw, xawoon na ma bett jour bi ma coach bi wooyee. Xawoon na ma bett ne ma suba da nga war a ñëw fee ne pour ñu defal invitation pour nga ñëw football. Ñu xoolaat. Après par la suite ma def lendemain bi mu ne ma da ngay def test IRM. Ma dem def test IRM tamit, Yàlla def mu jàll.
Sa waajur yi ñoom naka lañ gisee woon loolu? Parce que doonoon na aussi xam naa lu leen neex.
Waaw, mbégte rek lañ koy gisee woon, mbégte rek. Ndax sama papa moom moo gën a sonn sama football bi. Bokkoon na si lu mu doon gën a mbébét moom tamit. Ndax fu nekk doon na fa dugg, ku nekk doon na la woo pour loolu noonu. Mais Yàlla fii la ko jaarale woon.
Dëgg la. Ngeen daal di dem football ji, affaire yi xawoon na metti parfois, am na ñu doon wax na ngeen doon dund racisme, donte mënul ñàkk ndax ci ay dëkk naax ngeen demoon. Est-ce que yomboon na bi pa CAN bi?
Waaw, xam nga Racisme moom daanaka ay saaga la. Te saaga taxul fenn nit.
Dëgg la.
Yow lay neex mu metti la. Yow lay neex tamit du la metti. Ñun dañ doon dem entraînement, doon tase gi bus yeneen joueurs équipe, mais da ngay gis ñu génnee seen loxo yi duñ saaga. Ñun dañuy reetaan.
Dëgg la.
Te tey jii saaga yu ñoom saaga yu ñu doon saaga, buñ ñibbee seen waa dëkk, ñoom lañ nar a saaga. Waaye ñun suñu dëkk gëm naa ni kenn duñ saaga.
Kon da ngeen doon footballé ak aussi correction pour corriger ñi nga xam ne ñoom ñoo leen doon saaga, waaye da nga doon footballé itam pour wan nit ñi ne vous pouvez le faire.
Waaw, parce que xam nga gars yi dañuy wax ñu ne nu la nit di respecté, adversaire nu mu lay respecté mooy boo ko mënee, nga dóor ko li nga ko war a dóor. Te Yàlla def na ni ñun kuñ joué dinañ la jox cër de, waaye yow tamit boo ñibbee di ñu jox cër par force.
Dëgg la. Ñi nga xamante ni yaa ngi football ak ñoom ci biir équipe bi, sànq ñu ngi dégg ci ay kàddu sa xarit mu ne ñëpp rek da nga sikk ak ñoom jàmm, am na ci ñoo xam ne sax yaa leen di yee pour ñu jóg julli fajar. Baay Faal boobu ak taalibe boobu ñu gis ci yow, lan la exactement?
Waaw, loolu du dara lu dul juddu si, màggu si, yaru si. Ndax sam papa tey jii daayira bi nekk si koñ bi nii, depuis l'an 2000 la ko créé. Sëñ Saliou moo ko joxoon ndigal mu créé ko, moom mooy jëwriñ daayira bi. Man ma judd ci xasida yi, màgg si. Sama yaay di doom ci Sëriñ Mountakha, soxna Aminata Mbàkke. Donc man bu ma juddoo, bu ma màggee rek jël beneen yoon, war naa xoolaat sama bopp.
Effectivement.
Waaw, ñu moom sëriñ bi rek la ñu am. Te fu ñu toll dañ koy ndamoo.
Dëgg la. En dehors football bi, beneen activité ban booy def?
Waaw, instant bi moom football kese laa nekk di def pour l'instant.
Football kese ngay def. Dañuy gis parfois ngeen di jàng ay xasida, da ngeen def ay kuréel ci biir ci équipe bi wala lan la exactement?
Waaw, biir équipe bi dinañ def kuréel, dina am ñoo xam ne mën nañ, mais du chaque instant ngay am jot def kuréel. Mais ama Baye Fall moom fu mu dem daanaka day yaatal ñëpp, ñëpp ay bokk. Dañuy def ay cant yooyu noonu yëpp. Dañ koy def ci biir équipe bi.
Ci match yi, ban match moom la ci gën a marqué? Ban match nga yaakaaroon ni ñun est-ce que duñu dóor wala genre match bi xawoon métti ba tax ngeen découragé ci biir terrain? Ban match la woon ci kan?
Waaw, match bi gën a métti moom bi ma gis contre ñu nekk Burkina, demi-finale bi. Parce que dañoo dugal, après Burkina yi sëpp ñu presque 15 minutes lañ dugal, ñu sëpp ñu 75 minutes yi des yëpp. Match boobu daal bokk na si li ma marqué, te mën naa ni Yàlla jaa man boole na ma si ñi nga xam ni tax naa ba jour boobu ñàkk ñu final bi, ñàkk ñu match bi.
Nga dem final, nekk xale ba ndaw, on dit Serigne Fallou, Serigne Fallou, donte nekkul yow kese yaa nekk ci équipe bi, mais dañu gis ne Serigne Fallou yaa gën sax ci ñi nga xam ne ñu ngi leen di publier ci réseau yi. Loolu lan la la def exactement, li la Sénégalais yi porté wee ci match bi?
Waaw, loolu fierté kese la, fierté rek. Ndax bu dëkk bi yëpp nekkee di wax ci yow Sëñ Fallou, Sëñ Fallou, te nekk di wax lu rafet ci yow. Donc loolu sant Yàlla la. Sant Yàlla.
Gis nañu aussi li nga xamante ne mooy penalty bi. Président nee na la moom ba nga koy dóor sax xawoon na gaaw a piqué cardiaque moom ñi mu toogaloon. Donc penalty bi, est-ce que yomboon na ci yow en tant que joueur, ñu jox la penalty boo xamante ne yow ci ngeen bëgg a demee fi jël coupe bi, comme li daloon Sadio Mané? Donc xawoon na métti ci yow en fait.
Waaw, métti na, méttiwul. Métti na, méttiwul. Xam nga nit moom da ngay positif. Nit da ngay positif. Bi ma demee di jël penalty bi, balaa may dem jàng naa samay xasida rab bi lu mu xat-xat jàng naa ko. Après bi ma demee sëgg bi may teg bal bi nag, maa ngi sëgg, maa ngi xalaat ma naan dëkk bi moo nekk sama ginnaaw. Dama war a sigil sama waa dëkk, sigil sama bopp, sigil sama famille. Donc heure boobu nekkoon heure boo xam dañ ko war a rey penalty. Moo tax ma ànd seeg dal ak sérénité. Yàlla def bii bi dugg.
Ba nga ko dóoree mu dugg, gars yi yuuxoo, jubilé foofu, sëñ Fallou lan la doon sentir instant boobu exactement?
Waaw, mbégte rek, te xamoon ni naar yi dañuy jël beneen, parce que ñun bii duggoon moo nekkoon suñu problème. Mais bii moom bu duggee, beneen bi day ñëw, loolu force la.
Beneen bi forcément dafay ñëw.
Day ñëw force.
Seen gisee ak ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, parce que kontaan na ci yéen. Gis nañ kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, gën na leen encourager, surtout yow, parce que mu ngi la doon tooñ. Ban gis-gis nga am ci li nga xam ne recevoir na leen biir palais?
Waaw, gis-gis boobu du dara lu dul motivation la loolu. Motivation la pour fi ñu jëm suñu kanam, muy coupe du monde bi, ak beneen génération bu war a ñëw. Ndax lii du lu war a jeex. Sénégal dafa war di am ay ndam, ay ndam. Ndax seen football fi mu toll jamono ji, macha Allah, dafa toll foofu noonu.
Dëgg la.
Ci ay ndam. Lii président deful lu dul ñaax, gën ñoo ñaax rek, pour fu ñu teg suñu tànk ñu bañ ko teggi.
Ngeen indil ñu yeneen ndam, et pourquoi pas Serigne Fallou ak coupe du monde 2026?
Waaw, incha Allah, amiin.
Nit ñaa ngi koy wax de naan sëñ Fallou moom day dem.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Est-ce que sëñ Fallou pare na pour coupe du monde 2026 bi?
Sëñ Fallou ba mu juddoo la pare.
Macha Allah.
Ba mu juddoo ñu tuddee ko sëñ Fallou la pare.
Sëñ Fallou, kan mooy sa idole ci li nga xam ne ñooy équipe nationale bi?
Équipe nationale, Kalidou Koulibaly mooy sama idole.
Numéro 4 bi.
Numéro 3.
Numéro 3. Mooy sa idole.
Mooy sama idole.
Pourquoi moom mu nekk sa idole? Pourquoi porter ci moom?
D'abord benn, man défenseur la. Moom tamit défenseur la. Te beneen bi mooy maanaam li ñu wut ci leader yëpp mi ngi ci moom. Te du hasard ñu jox ko mu nekk capitaine équipe nationale. Équipe A. Te li ma gën a marqué si moom mooy gisoo ko ci dara caaxaan. Foo ko fekk, lu nit ñi def loo xam ne ay caaxaan, ay fecce way yooyu sax, moom doo ko ci fekk. Chaque jour moom mi ngi focus ci li mu war a def.
Gis nañ nga nekk l'homme de match, mais da nga jël affaire bi yëpp déjji ko sa papa ak sa yaay. Pourquoi loolu? Parce que du ñu ne sax warul nekk lu war a mën nekk la, parce que doom lu mu am rek war na ko gërëmee ay waajur, mais dañu gis ne da nga am affinité de trop ak sa papa.
Waaw, loolu moom dëgg la. Man ma nekkee xale ba léegi, maa ngi moom daanaka chaque jour ñooy nekk. Chaque jour ñooy nekk. Dem nañ ba da ngay jàpp ne sax ay morom lañ. Léegi trophée bi nag dama ko xaa déjee parce que lii yëpp mën naa ni seen liggéey la. Tey bu Yàlla defee ma yegg si fii nii, ginnaaw Yàlla ñoom la.
Dëgg la.
Ndax ñoom ñoo ma doon jàppale, di ma pousse, di ma may doole ba ma yegg si fii nii. Donc bu ma leen déjee trophée bi lu war la, bu ma leen ko déjeewul tamit lu war la.
Sa coach Saliou Dia.
Waaw, coach tamit dama koy félicité moom tamit ci ndam li, di ko jaajëfal bu baax ci lim ñu convoqué, ndax bari na suñuy morom yu fi nekk yu mën li ñu mën wala ñu ñu raw, ñu bàyyi leen fi tànn ñu ñun. Donc duñ def lu dul sant Yàlla, di ko jaajëfal tamit.
Ban conseil ngay jox ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon bëgg a dugg ci football, war a xamuñu fu ñu war a jaar? Comme ni nga waxee, début yi dafay métti parce que dañu lay xeeb, comme sa cas, parce que ba nga ñëwee nee nañ xale nga, da nga tuuti woon, wante xale boobu tey prouvé na. Ban conseil ngay jox ñi nga xam ne ñoo bëgg a ñëw?
Waaw, conseil bi may jox jeunes yi moom laay jox sama bopp rek. Ndax conseil football moom daanaka ñëpp xam nañ ko. Mooy di entraîner normal, di lekk heure, di tëdd heure, di def li football di bañ, di bàyyi li football di bañ, di def li mu bëgg. Loolu moom ku koy def, incha Allah, doo ma ne doo tekki ci football, waaye suñu borom dina la teg loxo tamit.
Incha Allah. Ñu ngi lay félicité bu baax, di wax itam rek yàlla na nekk ay coupe yu bëree bëri. Sëñ Fall, ñu gis ko fi nga xamante ne rek moom mooy Coupe du monde 2026, parce que loolu sénégalais yëpp ko bëgg sax, te sénégalais lu ñu bëgg day am, incha Allah.
Incha Allah.
Suñu borom daal di lay teg loxo. Avant ñuy daaneel, faw ñu laaj la ci polémique boobu, parce que gis nañ fan yi ñu ngi leen ci xaw a sonal, muy problème d'âge bi ñuy wax naan ñi nga xam ne am na ku ñuy dut baaraam tuuma naan mu ngi ci seen biir te ëppale na 17 ans wala 18 ans. Est-ce que problème d'âge boobu c'est vrai exactement ni ñu koy waxee?
Maanaam xam nga Sénégalais dañoo baaxoo, buñ gisee kenn di def dara ñu naan waaye kii mag la, kii nangam. Waaye loolu noonu, science moo ko njëkk justifié. Munoo dem CAN U17 te defoo test IRM. Balaa ngay dem da ngay def test IRM fii, nga demaat foofu CAF defaat test IRM. Donc loolu boo nekkee mag nooy jàlle.
Dëgg la.
Ñu noonu.
Donc polémique d'âge boobu ñuy wax amu ci.
Loolu bu si amoon sax, ñun sénégalais yi ñun waruñu nekk di dingat suñu doomu réew ba ku dëkk ci àll bi di si jot ba di am lu mu ko wax.
Effectivement.
Ndax loolu noonu bu génnee tey ji, ci ñun ñii la njëkkee.
Dëgg la.
Ñun ñoo ko njëkkee. Donc affaire âge bi moom man du ma si wax, parce que Sénégalais, Sénégal noonu la mel.
Dëgg la.
Mën naa ne monde entier sax ñëpp noonu la ñuy doxee.
Faw bu ñu kontaanee faw ñu am benn affaire bu ñu polémique.
Voilà.
C'est vrai.
Ñëpp ñii dañuy bëgg, ñii di bañ.
Dëgg la.
Kenn mu yonent bi moo fi gënoon baax. Te am na amoon na ay noonu. Donc ñun tamit bu amee ñoo xam dañuy ñëw di dëpp suñu kaw di ñu wax yéen yi, dañuy nangu bàyyi mu sedd. Ndax ñu ñoo opté doon ay footballeur. Te football ak critique ñoo ànd. Donc lu ñëw
Ñi nga xam ne ñoo nekk équipe nationale di suñu lions yu mag yi, est-ce que am na ñu leen ci woo pour féliciter leen, wala ci biir CAN bi am na ñu leen ci woo doon leen corriger naan lañ defee leen nii, defee leen nii?
Waaw, amul kenn ku ñu ci woo di ñu corriger nag. Mais ñoom ñu ngi doon féliciter. Parce que man am na post bu ma gis Abdou Lahad Diallo. Ma ko ciy remercier bu baax, ma gis ko muy tweeté si man. Fierté la def si man. Parce que moom tamit défenseur la équipe nationale.
Dëgg la.
Donc moom bu demee ba du wëlbatiku di ma féliciter moom. Donc damay sant Yàlla bu baax.
Xasaayid yi dooñu ci ñamal tuuti, parce que xale yi nee nañ dangaa mën ay xasida en tant que sëñ Fallou, ñamal ñu ci tuuti.
Est-ce que doo bàyyi ma tupp rek, saa sama baat bi dafa xaw a dee moo tax.
Doo may fans yi, parce que ñoom ñoo ne bu ma fi ñëwee il faut que nga jàngal leen tuuti xasida, même bu fekkee rek ñaari phrase lay doon tamit dinañ bëgg.
Rabbi bima yashrahul azxaana xad faja bijaahi afdali man lillahi xat la ja. Maa ngi remercier de passage sama waa club bi sport bi ma nekk, coach yi ñëpp, président yi, maa ngi nuyu ñëpp. Di remercier tamit sama waa koñ, Gis naa seen taxawaay bu baax. Di remercier sama famille ñëpp. Di remercier sama waa dëkk bi ma jugee muy Bawol, Lambaay, tund séeréer bi yëpp, maa ngi leen di bëggee. Di leen jaajëfal, di leen wax ngeen ñaanal seen doom bu baax, incha Allah.
Incha Allah.